رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taaliba yi. Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murid, ci ndigalal Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa général kullu Baay Faal, waaye ci ndigalal Sëriñ Asan Mbooj, xalifa Cheikh Mouhamadou Mbodj, ak waa daaira Xidmatu Cheikh Mouhamadou Mbodj, ñooy am mbégte di leen yëgal bis bi ñu baaxoo amal le 16 safar, maanaam 16 fan ci weeru safar. Ñooy am mbégte di ci woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Nee nañu bàyyiwuñu kenn, rawatina ñi aju ci kër gi te yaakaar Cheikh Mouhamadou. Édition 2025 bi ñu fas yéene ko tuddee jàmbaar ju mag di Serigne Massamba Mbodj, di ko yëgal njabootam, di ko yëgal njabootuk Serigne Dame Mbodj, di ko yëgal itam njabootuk Serigne Fallou Mbodj, njabootuk Serigne Mor Fatou Mbodj, di ko yëgal njabootuk Serigne Cheikh Minalaye Mbodj, njabootuk Serigne Abdou Awa Mbodj, njabootu Serigne Omar Mbodj ca Saloum, di ko yëgal itam njabootuk Serigne Dame Mbodj ca Olam ga, njabootuk Serigne Moustapha Mbodj Ndiaye, di ko yëgal njabootuk Soxna Adama Mbodj ca Mbàkke, di way juru Serigne Mor Ndiaye Zikrullah, njabootuk Soxna Jee Mbodj ca Touba Ndamaatu, njabootu Soxna Binta Mbodj ca Gosaas, njabootu Soxna Xadi Mbodj ca Saalum. Gannaaw bu loolu jàllee itam, ñu fas yéene darajaale bis njabootuk Serigne Daouda Mbow Seneba, di ko darajaale itam njabootuk Serigne Gora Mbow Seneba, di ko darajaale itam njabootuk Serigne Mor Mbow Seneba, di ko yëgal waa Mboween gi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ciy rendre hommage itam sunu jàmbaar ja di Serigne Abdou Sey Mbow. Kon nag bés baa ngi noonu, ñu fas yéene tàmbali programme bi ginnaaw bu 8 heures jotee jàpp 14 heures. Daañu amal njàngum alxuraanul karim ak zikrullah foofee ca kër Serigne Assane Mbow. 23 heures jàpp 1 heure du matin daañu amal cérémonie officielle. Kan mooy fanaane guddi gi? Ah, ñu fas yéene ko jagleel jàngkat bu mag nga xam ne kenn du ko présenté ci mim réew, Serigne Moustapha Seck Xasida bu Thiès mooy fas yéene fanaane guddi. Képp ku bëgg a déglu xasaayit Serigne Touba yi, Dinañ fa amal itam ay waxtaan yu am solo.
ñoo ngi lay woo.
Ma dellu waxaat rek ni wax ja maam Cheikh Ibra waxoon Cheikh Mouhamadou Mbodj jar na di ko liggéeyal ba xëy faat. Maam Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ni Ahmadou Mbodj awuma ko ñaar.